Mu ne foofee nag ba ñëwee fekk sëñ bi ci jotaay ba muy waxtaan ak taalibe yu mag yi li ko Yàlla xéewale, sëñ bi daa tàmbalee di yéem noonee ma dikkee fekk ko ci jotaay boobee. Mu daal di may bégal ne ma ñii kat maa leen woowoon bëgg leen a xamal ne leen li ma taalif lépp tàmbalee ci at ma demee ci géej gi muy jay sas ba ci at mi nu nekk muy jak sas 1323 foofee ca gànnaar. Mu ne li ma taalif ci diggante boobu daa bokk ci muhjisaati yonante bi, nga xam ne day muhjisaat yoo xam ne yonante bi moo leen moomoon. Yàlla nag yéex a feeñal muhjisaat yooyu ba feeñale leen ci man. Lu mel ni sëñ bi da koy wax lu bare bare ne nangam daa bokkoon ci muhjisaati yonante bi, Yàlla feeñalu ko ci moom ak ci ay jamonoom ba agsi ci moom nag feeñale ko ci moom. Lu bari lay wax lu mel noonu. Mu ne ko dama doon xamal dong yi ne leen li ma taalif ca at maa demee ci géej ga ba at mi nu nekk lépp daa bokk ci mu'jisaati yonante bi. Du lu ñuy jàng ngir barkeelu, du it lu ñuy jàng ka jàngale. Mu ne nag li nga xam ne moom laa leen di bëgg a andil ci ay xeeti taalif tàmbalee ci at mii ba mooy taalif yi nga xam ne ku bëgg a jàng ngir barkeelu mbaa nga bëgg a jàng ngir xam mbaa nga bëgg a jàng xam sax bay xamlewaat, saye boomu farlu ca bu baax a baax, lu mu ca def ci yitte akub coona xeeb koo xeeb. Loolu nag wax na ko ci gannaaw wax ju leer a leer ne woon képp ku wax ne ci man nga jàpp, bëgg naa nga xam ne li ma taalif lépp ci tukkib géej gi moom tudd Yàlla ak sant kook jihaat ak liggéeyal yonante bi rek la. Moo tax damay aaye ku ko toxal, dama koy suturaal, bëgguma ku ko gis. Ne woon nag ku bëgg a jariñu ci àdduna ak alaaxira lu dale ci li ma taalif tàmbalee ci xaama shahid naa bi karam te mooy baksas, su réewut ak li wax fii ndax fii moom mooy jaksas, atum jaksas ak atum baksas ñoo toppante. Mu ne ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira na farlu ci li ma taalif ci xeeti taalif tàmbalee ci at mii nga xam ci la jote wird wi ci gànnaar ba nim ñëwee Jolof ba nim ñëwee Njaareem, lépp daal lum taalif ci diggante boobu ba nim ñëwee Tuubaa nee na kawe na lu bokkut ak alquran ak addis ci lu wér a wér, te Yàlla da caa def barke bu rëy rëy boo xam defu ko ci yeneeni taalif. Mooy lam ne woon wa man araada an yantafia fi dunya wal axira falyajtahid fi ma katabtu fi baqiyati muksi xaama shahidna bi karam fa tilka al makatibu faaqat gayra al qur'ani wal xadiisi qat'an wa laha barakatun azimatun lam takun fi gayriha min at-tawalif. Wa min kalaamihi radiyallahu anhu fi gayri hadha al majlisi ci lul bi la jotaay laysa ilmun déet benn xam-xam ka maarifatillahi muy mel ne ki xam Yàlla tabaraka wa taala. Wa min misaali maarifatillahi bokk na ci misaalum xam Yàlla xiyaasan ci xiyaas maarifatuka saqam maa la nga xam ne saya oolu xalsat naa dellu ilayhi jëm ci moom azarhu mbay ma xinda ru'yatika fa sa gis albadra jiwwa minan numu wi ci ak màgg wal jawdati akuk rafet war radaati akuk yamaay ak ñàkk solo wa xayri zalika ak lu dul loolee mimma ca la nga xam ne sa yaxdusu xalsat naa xew fii ca moom. Am na beneen jotaay boo xam ne nee na ci la sëñ bi waxe woon lii ne xam Yàlla daal dara melu ni, waaye nag mënees na koo misaale nga ne jàkk aw jiw rek Daldi xam buñ ko jiyee bu saxee na muy mel ak na muy màgge ak bu dee yemaayoo ak bu dul yemaay ak la cay xew lépp lépp ca gannaaw ba. Wa fi majlisihi nafaxana allahu bi laylatal jumuhati alxaamisata hashar min safari xaami jaksashin fi sabri ci muñ wa husni niyati ak rafet yéene wal xaddi ak ñaaxe mooy soññe xala mulazamati salaatil jamaahati ci taqoo julli mbooloo. Wa kaanat fekk na nekkoon na fii tilkal laylati ci googu guddi albaadu yooya kasiratan di aji bari xataa lam yakat ba xawutoon ahadun kenn yaqdiru di man ala naw mi ci nelaw. Fa qaala sëñ bi wax lanaa ñeel nu radiyallahu anhu law alimtum doonte xamoon ngeen maa li nga xam ne fii ladghi haadihi l baadi moo nekk ci mat-matu yilay yoo la kaana kon nekk al amru mbir ma yasiran di aji yomb mooy di aji woyof aleykum ci yéen. Wala shakartum te kon ngeen sant Allah Yàlla taala. Mu ne am na jotaay boo xam ne fekke woon na ko muy guddik ajjuma gu tolloo woon ak 15 ci weeru diggu gàmmu ci atum jaksas moomu. Sëñ bi doon waxtaan ci rafetu muñ ak rafet yéene ak góorgóorlu ci di jullee ca mbooloo ma. Jotaay boobu nee na sëñ bi yii la ci doon waxtaane. Fekk boobu guddi googu nag yooyu bari lool ba kenn kenn mënta nelaw daanaka. Sëñ bi ne bu ngeen xamoon day li leen Yàlla defal ci matt matt yooyu yii, matt matt yooyu dana woyof ci yéen lool te kon da ngeen dollee sant Yàlla seen boroom. Tuma qaala aydan nafaxana allahu bi inna min nafaisil umuri naka bokk na ci way selli mbir yi maa loo xam ne laa yudraku defu ko jot illaa bi alaamatin dara ci ay màndarga te dullu yooyu danañu tegtale alayhi ci moom. Id ngir kulli shay'in mbir mu ne laxoo ñeel na ko sababun sabab. Wa alaykum dénk naa leen bi tawbati ci tuub. Fa inna mawlaana naka sunu boroom alkarima bi aji tedd yaafoo dana jéggale bi xaa ca tuub ga xani sayiaati walis ñaawteef ya. Wa in aradtum bu ngeen bëggee xayraha ngën ji tuub wa ahsanaha ak gën jaa rafetam fan woo dee leen yéene kulla yawmin ci bépp bis fi alama def la nga xam ne amarakum digal na leen allahu Yàlla bihi ci moom. Wa tarkama ak bàyyi la nga xam ne nahaakum tere na leen an walis ko. Fa in xamiltum ndem jëf ngeen dalika loolee. Mool bi daa def fa in xalimtum da ngay jàng fa in xamiltum bu ngeen jëfee dalika loolu ahanakum mu dimbale leen alam tisaalima ci topp la nga xam ne amarakum digal na leen bihi ci moom. Wa yatafaddalu te kon dana baaxe aleykum ci yéen bil xafi ci baale wal maxfirat akuk jéggale xaysu zallat foofu xam ne tarxiis na alqadamu ndëggu la. Wan woo dee leen yéene alxeer aw yiw fi kulli shay'in ci mépp mbir. Mu ne ba sëñ bi waxee lee da caa teg ne mbir yi kat da cee am yu ama am solo yoo xam ne ci ay màndarga rek lañ leen di xàmmee, ndax Yàlla moom daraam neenut, lu ne wutal na ko sabab. Mu ne waaye nag dénk naa leen ngeen góorgóorlu ci saxoo tuub, ndax Yàlla mu baax mi kuy tuub rek mu lay jéggal. Bu ngeen bëggee nag tuub ga gën a sell gën a rafet, da ngeen di way ci bés bu ngeen xëyee daldi am yéene yi def lépp lu Yàlla digle ak bàyyi lépp lu Yàlla tere. Bu ngeen xëyee amee jooju yéene, Yàlla mën na leen dimbali ci def la mu digle, te bu ngeen juumee ba laal la mu tere itam mu dal leen koy jéggal. Kon nag way leen ci bis bu ne bu ngeen xëyee rek yéene dogu ci def lépp lu Yàlla digle Bàyyi lépp lu Yàlla tere. Bu ngeen ko defee, Yàlla mën na leen a baaxe ngeen def lam leen digal, te bu ngeen jàddee ba laal la mu tere itam mu daal leen di jéggal. Dee leen jéem di yéene lu baax ci lu ne, waaye leen ci leen lu ne ngeen di ci yéene rek lu baax, ndax ku nekk la mu yéene rek lay am. Wa aydan fi yawmil jumuhati thalis ashar sha'ban al mukarram xaama wal sash qawluhu zaadana allahu bihi intifaan amin. Dikru masaawil fujjaari tudd ñaawteefi saay saay sa bila mujaahadat njulul yéene jihaad danasun ab tër lay doon. Wa dikru masaawil abraari tudd ñaawteefi way baax ña bila nasihat ci ludul ak laabiire najasun sobe la. Mu ne sëñ bi waxoon na ci bisu àjjuma boo xam ne daa tolloo woon nag 13 ci weeru baraxlu ci atum walsas 1336, loola ca Jurbel lay doon ci njaareem. Mu ne sëñ bi nee na woon tudd ñaawteef yi yéefar yeeg ñu bon ñi te yéene jihaad lalu ko day dolli ab tër koo koy tudd ñaawteef ya. Tudd itam ñaawteef yi ñu baax ñi te yéene laa biire waralu ko day taxa asaru, day taxa yàqu yaxeet. Dañuy wax naa ñu bon ñi manees naa tudd seenu bon maasal leen ñoom ñëpp ci kaw na nga am ci yéene ju sell, mel ne nga bëgg nit ñi xam ñu bon ñi ak la leen taxa bon ba mën a wattandiku loola. Mu ne nag jekki-jekki di tudd ñaawteef yi ñu bon ñi bu àndut ak jenn yéene ju koy delloo ci jaamu Yàlla day yóbbe kay tudd ñaawteef wa tër boo xam ne du neex a fóotati. Ñu baax ñi itam lañuy baax baax mën naa am du tee ñu am lu nar a yàq seenu mbaax. Waxtaane nag lu mën a yàq baaxu ku baax ba ñu baax ña mbaa ñu bëgg baax mën a moytu loolee, ku am jooju yéene moom lu baax la. Mu ne waaye nag jekki-jekki di tudd ñaawtee fi ñu baax ñooñu te àndut ak yéene ju sell ju demee noonu day taxa yàqu yaxeet, day taxa bon biir ak biti, yàqu biir ak biti. Ndax ku amul sikk sax bu dee wax sikk yi ñu am sikk daldi amee sikk moom ci boppam, rawante na nag muy tudd ñaawteefi ñu baax ña te bëgg wax lu ñaaw rek tax mu di ko def. Hadiis yu bare bari wane na ne bépp kuréel boo xam ne bu ràññ ko la ci mbon ñëpp xam ko, mel ne yahood yeeg ñu mel ne ñoom, maasale leen ñaan Yàlla rëbbu leen ak wax seeni kàccoor ak seeni jaar-jaar ba ñu mën leen a moytu lu baax la. Waaye nag deesu ca ràññeel kenn kenn di ko ñaanal Yàlla rëbb ko, ndax kenn kookee mën naa wëlbatiku tuub bokk ci waa lislaam, bokk ci ñu gën a ràññiku. Ci misaal rek, Umar ibn Xattaab am na jamono yoo xam ne nekkutoon ci lislaam niñ ko xamee, te gannaaw bi mujj na dugg ci ba nga xam ne mbooleem xeet yi bu ñu weesoo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abubakar moo ci daldi sës. Wala nag moo tax kon kuréel ba ràññiku ci kàccoor ak caay-caay lañuy maasale rëbb leen wax seenu ay, waaye nag deesu ca ràññi kenn kenn moom di ko rëbbu. Wa qawluhu Alxaaqilu aji xellu ja man mooy ka nga xam ne idaara a bu gisee xasanan aji rafet aw muhsinan mbaa aji rafetal intafaxa mu jariñu bihi ci moom. Wa idaara a bu gisee sayyi an aji ñaaw aw musi an wala aji ñaawal intafaxa mu jariñu bihi ci moom. Yaqiluhoo dana ko rat, mooy dana ko yeew, dana ko téye xaqluhoo xelam ma fil xasanaati ca baax baax ya wa fil iqtidaay ak ca roy ga bil muhsiniina ci way rafetal ña. Wa yaqiluhoo te koy rat te koy yeew aydan ba tey xel ma moo koy yeew anit tawajjuhi walis jublu ila sayyiaati jëm ci ñaawteef ya wa xanil iqtidaay ak walis roy bil musiiina ci way ñaawal ña. Mu ne sëñ bi nee na woon nit day bu yeewoo boo gisee lu baax mbaa kuy def lu baax faw mu dal cee jariñu. Bu gisee it lu bon mbaa kuy def lu bon faw mu dal cee jariñu. Te mu ne loolu mooy ku yeewu bu gisee lu baax xelam da koy yeew ci fexe am lu baax loolee. Bu dee lu ñuy jëf mu jëf ko, bu dee lu ñuy wax mu wax ko, luñ koy amee rek xelam da koy yeew ci taxaw temm ci am ko. Bu gisee itam kuy def lu rafet xelam da koy wax ne ko kii moom royal ci moom, bu mu la gën a baax, bu mu la gën a def lu baax. Bu gisee it lu bon xelam da koy jàjj ne ko sori lu bon lii. Bu gisee it kuy def lu bon xel mi da koy jàjj ne ko soril kii, bu mu la yóbbaale ci mbonam gii. Nga xam ne kon xel mi bu xësee sell te rafet te kooku amuk dogu, lu mu gis rek muy lu rafet muy lu ñaaw, muy kuy def lu rafet mbaa kuy def lu ñaaw, faw rek mu jariñu ca. Nam ca jariñoo mooy bu gisee lu baax mbaa ku baax fas yéenee def lu baax la, roy ca ku baax kookee. Bu gisee lu bon mbaa kuy def lu bon mu dogu ci bañ a jege lu bon loolee mbaa kay def lu bon loolee. Wa aydan fi yawmil arbaa taamin hashar sha'ban fi dhalika al-aam al-madhkur qawluhu zaadana allahu intifaan bi. Allahu yàlla tabaraka wa taala amara digle na wa waada te mu dële wa nahaate mu tere wa awxada te mu tëkkoo. Wa inna min husni zanni naka bokk na ci rafetu njort imtisaalama topp la nga xam ne amara digle na bii ci moom mbaxa rajaa il fawsi ànd ak yaakaara tuufu mooy am rek bil mawxoodi ca la mu dële allazi la nga xam ne huwa moom aljannatu allati wu'idal muttaquun. Wajtinaa ba ma ak moytu la nga xam ne naha tere na an walis ko maxa rajaa in najaati ànd ak yaakaara mucc mi ne la moo xaddi ca la ñu tëkkoo bi ca moom allazi la nga xam ne huwa moom annaaru allati waquuduha annaasu wal xijaaratu uiddat xaroof na ko waajaleef na ko lil kaafirina ñeel way weddi ña. Wa inna min ittibaahi zanni naka bokk na ci topp njort naxoodu dana muslu billahi ci yàlla minhu ci topp njort tarkal imtisaali bàyyee topp nga ndigal biqtihaamil manhiyi ànd ak ñaaj lañu tere maxa rajaa'il fawsi ànd ak yaakaara tuufu bil mawxoodi ci lañu dële. Laa mu xaqiba amul jenn aji diingat jenn aji walbati li xukmihi ñel àtteb yàlla li xukmihi. Daalika loolu boo ko gisee mooy bi anna rabba ci naka buur bi tabaraka wa taala lam yeesal mësta dañ wala yeesal te du dañ rabban di buur wax wate moom maabudun ku ñuy jaamu lay doon laa aabidun du nekk di aji jaamu kenn. Wa annal xabda ak naka jaam ba muntu xuliqa diirub sàkkeef na ko Lam yesal musta dañ xabdan di ab jaam, wala yesal te dañ xabdan di ab jaam. Mu ne lii moom sëñ bi ko waxoon ci bisu àllarba boo xam ne daa tolloo woon ak 18 ci weeru baraxlu ci at mee nga weesu muy wal sas. Sëñ bi ne Yàlla day dafa digle ba noppi ne ku def li ma digle ma defal la nangam. Dafa tere it ba noppi ne ku def li ma tere ma def la nangam. Xam ne kon digle na dële tere ba noppi tëkkoo. Sëñ bi ne nag yaar dafay nekk rafet njort ak topp njort. Rafet njort mooy def la Yàlla digle te yaakaar ne faaw mu defal la la mu ca dige te mooy àjjana. Moytu it la mu tere te rafet njort ne dana la musal ci la mu cay tëkkoo muy sawara. Topp njort nag mooy toppoo la Yàlla digle ba noppi nag yaakaar ne dalay defal rek la muy defal ñooy topp la mu digle te mooy yóbbu la àjjana. Bàyyiwoo it la mu tere te jàpp ne du la toppee def ga nga def la mu tere dalay jéggal rek yóbbu la àjjana. Ne loolu mooy topp njort. Yàlla nag liy wax àtte saxalal mbir mbaa dàq mbir ci mbir nee na moom rek moo amee boobu sañ-sañ. Te nag lam àtte dogal ko te kenn mënu koo dindi mooy topp ndigal day tax a dem àjjana, moytu tere di tax a mucc ci sawara. Ñàkk topp ndigal nag ak ñàkk bàyyi tere di yóbboo ca safaan ba muy sawara. Mooy nag nit daa war a xam ne lu yàgg-yàgg ab jaam dong la masa doon te moom lay doon faaw faaw. Yàlla it mooy buur bi nga xamee ne moo mas di nekk di buur te moo koy doon ba faaw faaw. Mooy doon ka yelloo ñu jaamu ko. Mbindeef nag war a taxaw temm ci jaamu ko. Mu ne loolu nag nit da ko war a xam te jàpp ko bu baax, lu yàgg-yàgg mënta fexe bay Yàlla moom nit. Ab jaam rek la mën a doon, Yàlla it faaw rek mooy doon Yàlla, saña digle saña tere. Nit nag war a gëm te jéem a jëfe ndigal la di jéem a bàyyi tere ga. Wa qawluhu nafaxana allahu bihi yowma al arbaa arrabi wal hishrin bu'aydal faraaxi ci gannaaw noppi min salaati zuhri julli tisbaar. Daa njëkk jàng kullama rusiqu minha min tamaratin risqan al aaya, teg ca yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen boroom.